Qu'est-ce que tu veux encore?
C'est bon alors.
Comme tu veux.
Dama bañ a tontu.
Comme loolu mooy sa réponse, c'est bon. Allez-y Amina, wax ci sa xalaat parce que maa xadi.
Maa xarit da gëm naa ne bu Ngoone toogul gaw mën dina chroniquer kii Ngoone rek lay xaar.
Tey mi
Boo waxee mu tontu la, amul benn argument bu muy joxe. Maa ngi félicité.
Boo ma lallee man mi taxaw damaa sang taxaw njàmpeeg saabu sang Mollah waay waay indi loo tilimalee Mollah waay.
Maa ngi félicité PDG bu baax a baax, macha Allah. Démb wax dëgg Yàlla amati nañ fierté ci moom te question yi dal na te am na révélation yoo xamante ne si Mollah yàgg naa wax ba mu dalee wax ba léegi li mu wax démb jàkk ba mu jàkkaarloog Bamba Feeling Dakar, Bamba PDG, kenn dégg ko parce que wax na ba wax ci 1 million yooyu nga xam ne tubaab ba entre tubaab bi ak Adji Sarr ak kii, maanaam daal Sénégalais ni leen bëggoon def, Yàlla Mollah la yónni pour mu tekki ñu. Xam nga Adji Sarr daanaka dëbboon na dëkk bi mook ñamu àndaloon, tasaare woon nañ ko ba pare. Mais bu Mollah, imagine leen bu Mollah Morgun deful woon lii, seen doole jooju fan la jëm ak ñun? Dañuy fàtte Adji Sarr li mu fi indi yëpp, 86 personnes. Auchan yi, ñun ñuy toj suñuy magasin, ñun ñuy commerçant yu ndaw yi nga xam dañ doon takkale, toj suñu magasin yi, suñu table yi ñu dammate ko, lépp ci benn jëmm Adji Sarr. Kon Mollah bu tasul woon diggante boobu tey jii ngoone diggante lii mu tas tas boobu noonu, suñu borom da ko ci bindal ay tiyaaba, da ko ci yokkal ay tiyaaba yu bëree bëree bëri. Leer na ma ne am na ko ci parce que nag Adji Sarr ak ka mu àndal, du ma ko tudd ndax comme moom day bañ ko tudd këram ko madame Kane ak ku tubaab bañ doon wax. Mollah leeral na ci lu bëree bëri ba li ma ci gën a defiree rek mooy ni mu tas yi diggante bi, ndax Mollah xam naa ni ku mën la, ku maîtriser la, ku mokkal la, ndax dama foogoon naa ni ñoom dong ñoo mën, mais bu la expliquer ni mu mën, ni mu tasaaree diggante boobu. Imaginer dugal numéro nit, infiltré Adji Sarr fa muy liggéeyee, daf ko infiltré. La nga doon wax maa xam naan ko dañ laa yónni pour nga infiltré ñu, loolu la moo laa def, yónni benn nit ca fa Adji Sarr nekk, kooku numéro bu Adji Sarr am moo koy jox Mollah. Loolu la Mollah wax. Imaginer loolu. Kon ñoom foogoon nañ ni lii du mus a am ci àdduna. Xam naa bu ñu déggee li démb dinañ am surprise, mais nag sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci réussir ñu réussir nañ nag benn côté, mais 200% réussiruñ ko, ndax bu ñu réussiroon Mollah du mën a tas seen diggante bi. Moo tax kuy def defal lu baax, bari pexe jub da koo gën. Ña fi nekkoon seeni pexe bari na, mais jubuñu, jub defuñu ko. Maa xadi nag li muy wax nii naan Mollah.
Waxal sa chronique, sa chronique te bu ma tudd.
Maa xadi li ngay wax, maa xadi loolu bu la ci bu ci nekkee Noonu da ngay jóg ci plateau bi fii, ku fi toog dañ lay tudd.
Chronique sa chronique te bu ma tudd. Bu ma tudd de, tudd, waxal sa wax rek te bu ma tudd.
Xoola loolu muy wax naan ma Mollah li muy def jaxase la ak nangam ak i nangam, mais jaxas du, au contraire. Bul fàtte ni politique du diine de, politique amul daray diine. Loolu ngeen naan jaxaseeg suñu boroom ak 3 fan ak 2 fan, politique amul diine. Politique ku ci nekk na nga ko sentir nga koy defee, parce que bu amoon diine xam nga ne kilifa diine yaa ngi ci biir, mais déggoo leen ci. Kon xam nga ni politique du diine. Mollah ñi ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di ko sant ci lii mu ñu defal ak révélation yii mu def démb jàkkaarloog suñu PDG def ko. Maam doxalal ba ci kanam ndax déglu naa lépp.
Merci beaucoup, jërëjëf Amina. Alors beneen pàcc bi nga xamante ni dañ koy laal ci émission bi mooy toujours dañuy des ci interview bi nga xamante ni bi PDG def na ko, parce que quand même am na ci lu bari loo xamante ni bi wax dëgg Yàlla mën nañ ko ci wax. Ngom Taalif, deuxième pàcc bi mooy li nga xamante ni bi déjà Cheikh Bara Ndiaye waxoon na ko, ñu koy werante am naam amul, muy Absa Faye, Marie Khone Faye, les dames du président de la République, ñoom ñi nga xamante ni wax nañ ne am nañu lii di ay fondation. Cheikh Bara waxoon na ko, gisuñu benn kilifa boo xam ne bokk na ci régime bi quand même bu nekk ci état bi génn weddi ko ba moo laa itam dëggalaat ko.
Maanaam wax ne am nañ ay fondation.
Bon, bokk na ci.
Wala bëgg nañ ko.
Voilà, léegi yow ma lay bàyyi nga ñëw ba tey ci interview bi, loolu yëpp ci biir interview bi la nekk, parce que interview bi li la ci rëcc bëriwul quand même. Ñu
Nee na bëgg nañoo def ay fondation, mais Sonko moo leen ne ak fii réew mi toll, nañ ko arrêté ba ca kanam, waaye jamono ji waruñu xalaat def ay fondation. Loolu Mollah wax na ko démb.
Loolu moo tax jubóowuñ ak Sonko.
Waaw. Nee na loolu bokk na ci li leen naqari nag, parce que am na ci loo xam ne boo ko waxee, nee na ñoom ay soxnaay président dañ ko xam ne carrément kii du suñu jëkkër te du président, ba di la ba liñ bëgg a def mu mën mu tere mën na ko teree def. Mollah moo ko wax. Mollah nag moom nee na Sëñ Bara xaritam Ñoom ñaar it ay la yoon war nañoo mën a xaritoo. Waaw, ñoom ñaar ñëpp ay taskati kër lañ, buñ xaritoo c'est normal.
Ah bon?
Waaw, léegi nag li nga xam ne nii moom day jóge ci ñoom Bamba daal di daanaka sori ci loolu dama ko dul man.
Waaw, mais nag ñu nettali rek la nga
waaw, voilà, maanaam wax na démb nee na tamit Jomaay xaritam la moom nee na. Parce que Jomaay moo tax moom mu xam Sonko. Parce que Jomaay la doon toogandool. Parce que Jomaay groupe bu dafa am benn groupe rappeur yoo xam ne ak magam ak seen waa dëkk ñoo ko moomoon. Nee na Bamba sax moom Bamba xam na groupe bi. Ñu naan dañ séeréer lañ daan rab ak yu mel noonu. Nee na benn bis ñu toog di waxtaan, nee na mun naa leen mu tudd leen Ousmane Sonko. Saa yi ne ko ñun dimbali ñu wax ay politique ak yooyu noonu nag, mu ne ko non, ki ma lay wax yéen la. C'est-à-dire bu ngeen ko dégloo di ngeen gis seen bopp nangam nangam. Mais nee na moom Jomaay moo tax mu xam Ousmane Sonko.
Nee na yàgg na toog ak Jomaay.
Yàgg na toog ak Jomaay, maanaam Jomaay la gën a amal ay relation. Nee na mësta woo Ousmane Sonko téléphone, Ousmane Sonko mësu ko woo. Ñoom ñaar amuñu ay relation. Mais bu dee Jomaay la moom nee na nitam la, te ba tey jii nee na nitam la.
Te bi Jomaay faloo woo na ko.
Waaw, nee na ba tey jii xaritam la. Waaye nag moom nee na daa xaritoowut ak kenn, dëgg la xaritoo. Moom nee na xaritoowut ak kenn, dëgg gi daal fu mu nekk moom nee na daf koy wax. Waaw, foofu daal la taxaw.
D'accord, fondation bi yow doo ci sori nga ne.
Non, c'est que waxu man Bara, man moom ñaara ngi nii. Seeni wax moom duma ci, bëgguma ci sori.
Muy kan ak kan?
Mollah Morgun ak Cheikh Bara Ndiaye.
Déet waay Ngom.
Parce que Bamba, xam nga rek am na wax yoo xam ne peesewul dara quoi. Dafa peesewul lu jar analyser quoi.
Ngoné, allez-y.
Mu ngi noonu.
Ah moom loolu rëy na di.
Billaay, wax yoo xam ne ñoo xam ne bu ñuy wax dañ naan maa yàq diggante dit ak dit. Ousmane Sonko ak Diomaye ni ci dëkk bi, Cheikh Bara jóg pour tas seen diggante.
Bu yàqee
Maanaam Bamba, ñooñu booy wax ci ñoom lan nga war a wax ci ñoom?
Vraiment.
Ñoo xam ne chaque jour ay taskati kër lañ, ay yàqkat der lañ. Bu nit ñi àndee ne fii la ñu ne du fi amee, chaque jour doo dégg mukk ñu wax ci luy defar, luy yàq rek la ñëw. Man Bamba wax dëgg Yàlla.
Waaye moom bu ñu defee tamit loo xam ne dëgg la tamit.
Mais loolu ànd man Mais ban geste
dañuy saluer geste bi. parce que ku jóg kuy taal réew mi. Bu doon jóg te ku ne xam ne Adji Sarr bu ay pexem juboon.
Non, man waxuma sax Adji Sarr, man moom Bamba.
Ci Adji Sarr Adji Sarr moom la Mollah indi.
La ma la fi waxoon rek ci plateau bi rek. Man moom waxi Adji Sarr ñaanuma ci àddina ci Yàlla.
Moom la Mollah indi.
Damaa ñaanul Yàlla ñu tàppe sama tur mu cay génn. Boobu histoire bokkuma ci. Bëgguma cee bokk.
Ngom yàq cee sax génn.
Non, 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 boobu histoire, non, man nag kaay wax la. Fii plateau wax naa leen ba tey gis nga bu ngeen wax ci Adji Sarr, bu ngeen wax ci Adji Sarr bañ naa ko ba man damay croiser les bras.
Moom su ma Ngom Taalif ak Adji
Ndax lan?
Adji Sarr tey maanaam même Ousmane Sonko débat Adji Sarr bu seen dootu ko dégg.
Mais yow tax
Waxatu ci, defatu ci. Lan Bamba?
Yow da nga mën a fàtte Adji Sarr.
Bamba dafa am histoire yoo xam ne
Non, mais est-ce que da nga mën a fàtte Adji Sarr, Ngom? Yow mënoo fàtte
Mais mën naa cee bañ a wax.
Ci histoire du Sénégal.
Non, mais mënoo fàtte Adji Sarr.
Non, mais mën naa ci dama ne.
Waxuma bëgg cee wax ou pas.
Adji Sarr nu ñu koy fàtte?
Adji Sarr
Adji Sarr nu ñu koy fàtte? Man coowal Adji Sarr, coowal Adji Sarr ma yàqu la ci, ñàkk ci sama alal, def ci lu nekk.
Voilà.
Mais dama ne man sañ naa ma toogee ci débat.
Voilà.
Débat wu Adji Sarr laa bëgguti débat man. Nee naa la Bamba, dama ñaanul Yàlla ci àddina ñu tàppe Ngom Taalif gis Adji Sarr sax mi ñaajir ba génn. Boobu histoire bëgguma cee bokk. Bëgguma ci di wax, bëgguma cee débat. C'est-à-dire Bamba, loolu il faut tamit ngeen nangul.
Mais quand même Adji Sarr c'est quelque chose ci réew mi. Adji Sarr moo am na lu mu doon ci réew mi.
Dara nag la doon ci réew mi.
Non, mais parce que Wax nga léegi ne yàqu la ci alal, am na ñu ci dee.
Lu mu ci doon? Waaw, mais dama ne lu mu doon ci réew mi laa.
Am na ñu ci dee.
Waaw, léegi da non doon dara ci réew mi.
Waaw, mais phénomène la, xam nga tey corona bi kenn du ko fàtte.
Bamba, histoire la. Bamba,
Waaw, xam nga corona bi kenn du ko fàtte. Corona bi.
Waaw, mais jàll na.
Confinement bi kenn du ko fàtte.
Jàll na, dafa jàll. Maanaam man dama bëgg ñu wax Waaw, léegi nag man Ngom, man libre ci sama bopp moom loolu moom sama bopp.
Mais li Adji Sarr def ci réew mi kenn du ko fàtte.
Man sañ naa taxaw nag ne ngoone man histoire bii pare naa ci, du ma ci wax. Bëgguma cee bokk.
Pare nga ci.
Histoire la boo xam ne nii rafetut, jékkut, souvenir yi ñu ci fàttaliku baaxut, bëgguma cee bokk.
Am nga ci ay
Bamba, loolu dama ko woon ginnaaw. Lu ma woon ginnaaw la. Tey jii nag soo ma waxee Cheikh Bara, ñi nga xam ne ñoom ñi ngi fi ci penc mi jamono jii di wax luy yàq kër yeeg luy tasaare mbokk yi, loolu mën naa cee wax. Waaw, parce que ñoom li ñuy wax lépp Cheikh Bara Ndiaye diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, lu ci yàqu moo ko yàq. Lu ci yàqu rek ak lu ci ñaaw rek Cheikh Bara Ndiaye la. Ci réew mi di Sénégal nga xam ne kilifa diine kilifa de ñëpp jàmm la ñuy woote. Yow nga jóg yor sab lañ set di xotti. Mais kooku kay loolu war na si na koo yedd sax mu bàyyi li mu nekk.
Dëgg Yàlla.
Kooku dafa jekk jaadu ñu yedd ko mu seetaan boppam bàyyi li muy def te xam ne rafetul.
Asgor moomul loolu sax.
Asgor Moomul yàqab der wu ñu sutura tasaare mbokk. Voilà, ku am leneen loo ci xalaat wax ko ca.
Allez-y, Ngoné.
Ngom Cheikh Bara député la boo xam ne
Ngoné.
Waaye ban député?
dafa nekk ci loo xam ne tey jege Ousmane Sonko. Nit ki boo ko jegee gis tey ñu koy defal ay pexe.
Cheikh Bara doomu du ab député. Cheikh Bara doomu du ab député.
Nit ki boo ko jegee
Cheikh Bara doomu du ab
Waa léegi Ngom pare nga bàyyi Ngoné moom.
gis ñu koy lalal ay ndigg sërëx comme yow nee nga dox ci Adji Sarr te saf nga sàpp sa miniature Adji Sarr.
Ngoné ñëw.
Ku dóor léegi Ngom Taalif Adji Sarr.
Déedéet. Doo ko gis de.
Dinañ la seen ca kaw nga taxaw fa wax fi ay bal.
Barke.
Da ngeen dem ba xam ne kay fu mu toll nii amu ci leen ndam ci Adji Sarr, bëggatu leen dégg Adji Sarr parce que ba ngeen jëlee seen xaalis, seen alal yëpp financé ko ci Adji Sarr.
Man booba sax néew ma ci rajo, néew ma ci télé.
Ngeen toog ma ne la yaa ma ne yaa nga ca rajo yi.
Man booba damaa waxut sax ci télé.
Magi
Histoire ba may am ba ni muy jeex, kenn gisuma ci télé, kenn dégguma.
yaa ngi taxaw sa position ba tey fi nga taxaw nga taxawee woon.
Est-ce que du magi
Yaa ngi fa nekkoon position nekk ci opposition bi.
vraiment.
Kon bi ngeen demee ba nga xam ne xam ngeen ne Adji Sarr ba jugement taxaw ba nga am am ca ndam nga xam ne aji mii am ca ndam ci loolu ci ngeen commencé génn di daw di reculer naan bëggatuma cee
Maa ci bañ a werante sax ndax werante bi mën na jàll. Te bëgguma cee bokk.
Parce que arrangé tu leen.
wax. Parce que dañoo am ndam.
Arrangé tu leen.